Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Ma ñëw def ak yéen benn live bu gàtt rek, voilà, mu bañ a gudd yenn gudd yi. Di leen ñaan rek les patriotes, ñu dem jëli seen i carte électeur. Ñi nga xam ne jëleeguñu seen carte électeur, sénégalais yëpp nañ dem jëli seen carte, dem leen jëli carte yi. Élection yi moom, yàgg nañ leen wax ne élection moom dina am, bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre. Kon nag li ñu xeex ak li nga xam ne métti nañu si at yi yëpp tam war a jeex léegi nag, ñu yegg fu mu war a jeexee. Li ko war a jeexal nekk carte. Bu ngeen xoolee le président Ousmane Sonko, ginnaaw bi ñu ko jàppee, bi ko fi Macky Sall doon posone, bëggoon ko rey, yéen ngi fàttaliku loolu. Bi mu génnee, déclaration bu mu njëkk a def, la mu waxoon mooy: dem leen ngeen jëli carte yi. Voilà, affaire bi carte da see bokk. Dem leen ngeen jëli carte yi. Képp koo xamante ni kër gi nga dëkk, fexeel ba waa kër gi yëpp présenté la carte électeur am. Kenn ku nekk kër gi nga dëkk, fexeel ba waa kër gi yëpp présenté la carte électeur am. Ñi nekk diaspora tamit, kenn ku nekk, parce que am na ñu bëri ñu jugoon ci gaal yi dem Espagne wala ñu dugg Europe, am ñu ñëwoon fii nii Amérique gi. Lenn rek ngeen di gagné combat bi, lenn rek ngeen di fayee li leen naqari tamit mooy ngeen woote seen famille, parce que ñu bari mënuñu woote. Woo leen seen famille yi ñu récupérer ji seen carte électeur wala seen carte d'identité, xaw ma waa carte électeur. Voilà, loolu daal mooy li nga xamante ni ku ko def, wallahi amul lu gën a doon xeex xeex boobu noonu fi ñu toll nii. Incha Allahu rabbi, ñu dem premier tour, ñu duma leen. Fii nekk fii di xaar date. Ñun Macky Sall liñ lenn lañ ko yàgg a wax mooy mu yéex mu yàgg danañ dem élection. Bu ko defee suba danañ koy duma. Ñaari carte rek bu doon woote Sénégal, ñaari carte yooyu noonu Pastef lay wooteel, Diomaye lay wooteel. Kon dafa leer. Kon na gaa yi jëli carte yi, ñu préparer élection yi, def campagne bu neex. Voilà, te tamit focus nag, bu ñu kenn dugal ci ay détails. Ñu ñaanal suñu leader le président Ousmane Sonko mu génn ci jàmm ak salaam. Ndeysaan, sànq nii rek la ma benn patriote, benn patriote, benn maire quoi, magi Pastef la, mu woo ma. Nee na dafa seetaan Cheikh Bara Ndiaye nag, mu mer nag. Mu ne lan moo tax? Mooy dafa dégg ne dafa dégg ci waxtaanu Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara sama xarit bu baax boobu noonu, mu ne Cheikh Bara ne dafa demoon seeti sëñ Bass Abdou Khadre ak ay kilifa ci Touba pour ñu ñaan Macky Sall mu bàyyi le président Ousmane Sonko. Nee na loolu da koo métti nag. Bi ma waxee loolu nag, ma ne ko Cheikh Bara de, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Xëy na yërmande gi mu am ci le président Ousmane Sonko, kaso bi mu nekk rek moo waral mu def loolu. Waaye le président Ousmane Sonko, fee mu nekk, mu ngi fa tëgg, mu ngi fa tëdd dignement, entraîné ba mu baax, di jàng alxuraan. Beneen bi mooy di def ay sport am ak ay julleem ak ay naafilem, di woor. Voilà, yooyu yëpp mu ngi ko fay def. Loolu moom nëbbutuwul ñëpp, képp ku fa dem da lay wax, da lay wax nam ko gisee. Kon kooku alhamdulilah, mu ngi fa toog dignement ba pare di doxal. Ba pare may leen ma ay kër waaye ndax live mën a continuer. Voilà, loolu yëpp président Ousmane Sonko mu ngi koy dund foofu noonu si kaso bi foofu mu fay dund ak tawféex. Gaa nag kaso moom neexut, amul benn kaso bu neex, mais en tout cas daal mu ngi koy dund dignement. Beneen bi nag, maire bi li ko naqari si Cheikh Bara émission bu mu def, mais man fexe naa ba waxtaan mu delloo si ko, parce que Cheikh Bara dafay nettali li nga xamante ak yërmandeem fu mu toll, ndax Cheikh Bara patriote la, ku baax la. Man xam naa ko bu baax, sama xarit la, def lu bari si combat bi. Mais fi Sénégal jëm, man ak maire bi am na fu ñu si bokk gis-gis. Gis nga Sénégal fu mu jëm, waratuñoo def, waratuñoo ñaan dem di ñaan ay intervention kenn pour mu génne nit si kaso bi. Déedéet, loolu waratul am, parce que président Ousmane Sonko moom loolu buggu ko, loolu lay xeex. Képp koo xam ne yoon dalaa jàpp, na la yoon bàyyi. Gis nga même sëñ Mountakha bi mu bi mi nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye demoon na si moom pour ñaan ko pour Macky Sall bàyyi Sonko, wallahi lazim, Yàlla daa bëgg Ousmane Sonko ba loolu sotti wut. Waaw, sëñ Bass Abdou Khadre mi mu wax ne moom seeti woon na ko pour mu bàyyi, pour mu ñaan Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko, Yàlla daa bëgg Sonko moo tax loolu sotti wut. Parce que le président Ousmane Sonko, même man damay ñaan Yàlla bu ko intervention benn kilifa diine génne foofu mu nekk. Ña ko fa dugal ay fen ko fa dugal, na ko fa fen yooyu noonu génne. Ña ko fa dugal si ay fen, nañ ko fa génne si ay fen. Mooy lii ñuy def ni indi seen droit ne dañ ko, parce que amul benn réew si àdduna bi. Boo demee Rome bee, boo demee Rome, église bi doo ko gis mu def intervention naan bàyyi leen diw. Voilà, boo ñëwee Amérique gii ma nekk, amul benn tribunal booy dem ñu naan sëriñ diw wala nit ku màgg, parce que affaire tarixa yi, affaire sëriñ yi, maanaam diine boo dem rek am na fa ñoo xam ne ñoom la Yàlla jiital si loolu ñuy jaamu ak lañ gëm. Maanaam amul benn intervention bu ñu def. Gis nga sa jëf moo la war a àtte. Ousmane Sonko loolu la gëm. Gis nga Cheikh Bara bu réussiroon loolu, maanaam bu demoon si sëñ Bass Abdou, maanaam sëñ Bass Abdou, sëñ Mountakha nee na, Cheikh Bara ne sëñ Mountakha woo na Macky Sall, Macky Sall ne ko dinaa bàyyi Ousmane Sonko. Yàlla dafa bëgg Sonko moo tax bàyyiwu ko, parce que bu ko bàyyi woon, bu ëllëgee Sonko dana téye keneen.
Si lu koo xam ne dafa tappale, ñu sëriñam woote ñu bàyyi, parce que président Ousmane Sonko nee na El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, ma jox la benn exemple. El Malick Ndiaye bu bis bu defoon, bis bu ko joxoon ndombol tànk Sénégal, mu def lu mu defewul. Xam ngeen El Malick, su ma juumul, sëñ Bay si Abdou bu baax moomu noonu, Yàlla Yàlla guddal fanam, mooy sëriñu El Malick Ndiaye. Bu yëkkati woon téléphone am woo Ousmane Sonko ne ko bàyyil El Malick Ndiaye, bàyyil El Malick Ndiaye, du ko sëñ Sonko du ko bàyyi. Bu nekkee El Malick dafa def loolu rek lañ mën a taxawaay boobu rek la Sénégal mën a am pour soppeeku, mooy maanaam benn mara bu mu defati intervention, moo xam ngay xalif général, parce que loolu Yàlla dimbale nañu ba ñun ñu ngi mëne suñu combat, ñu ngi koy mëne ba fu ñu yegg nii. Te ñoom ñëpp ñu si ëpp si ñoom, même bu nekkee ne am na ñuy wax ci kaw ak comme ni ñu koy waxee ak ñuy wax ci suuf, ñun ñu ngi gagné suñu combat. Te dañuy ñaan Yàlla, man de bokk naa si ñuy ñaan Yàlla mbiru le président Ousmane Sonko, Yàlla ni mu ko waxee ne Yàlla rek la si yaakaar, ni mu ko waxee ne Yàlla kese kese la si gëm, Yàlla na Yàlla moomu noonu taxawu ko ba mu génn fu mu nekk, parce que loolu rek moo koy may fitu ëllëg ku tooñ mu atte la, teg la si yoon, bàyyee la si sis. Mais bis bu kenn, bis bu amee ñu dem di ñaan ay intervention wala ñuy dem tey, Cheikh Bara lii mu wax nii ba maire bii nii woo ma téléphone di maire ne Cheikh Bara lan moo tax muy dem si Cheikh Bass Abdou Khadre, lan moo tax muy dem sëñ Mountakha, lan moo tax muy dem si Thierno Madani pour ñu bàyyi Ousmane Sonko. Ma ne ko gis nga Yàlla, Yàlla dafa bëgg président Ousmane Sonko. Xoolal Cheikh Bara Ndiaye li mu nettali nii yëpp def na ko te Sonko yëgu ko, Sonko yónniwu ko. Sénégal bi ñu nekk, bu loolu antu woon, da ngay gis dañ naan Cheikh Bara Ndiaye moom moo dox ba sëñ bi woote ñu bàyyi Sonko. Sonko bu ëllëgee ku fi mënti defit dañuy ñaan rek comme niñ ko ñaanee. Loolu moo ñu tardeel. Li ñu rey Sénégal mooy ay sàcc ñooy sàcc ay kilifa diine di def ay intervention. Loolu moo ñu rey, loolu mooy système bi. Bu ñu naan système bi, loolu mooy système bi nag. Système bi dëgg mooy intervention. Gis nga fii àdduna lépp loo def tey, dëkk yi ñu nekk nii, Amérique gii ma nekk ak yeneen dëkk yi, ñoom ñoo gën a bon waa Sénégal. Mais xam nga lan moo tax ñu baax? Droit, loi yi lañ respecté, parce que fii lépp loo def loi yi day dal sa kaw. Amul doomu diw, amul bàyyi diw, amul bàjjenu diw, amul nijaayu diw. Mas naa ko nettali sama benn live, sama benn am naa nijaay boo xam ne 6-6 la nekk, 6-6 ku fa am doole la. Ma am problème ak yoon, sama yaay dem si moom ne ko Cheikh dafa am problème, dañ koo téye. Sama nijaay ne ko yoon day def liggéeyam. Loolu moo ma gën a neex si sama àdduna. Sama nijaay boobu noonu Yàlla dimbali na ma, bu toppoon sama bànneexu yaay keroog day def intervention, woote téléphone ñu bàyyi ma, ñu yóbbu ma Rëbës, ma def fa un mois xaw ma 2 mois la woon su ma juumul, mu tombé woon a weeru koor. Adduna bi loolu moo doxal àdduna. Mais ay intervention, ay sëriñ di ñaan pour ñu bàyyi le président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko mu yéex mu yàgg dana génn, te day génn génnaale ndam. Mais man de maa ngi ñaan bis bu fay génn, Yàlla bu ko fa intervention benn kilifa génne lu dul Yàlla mi nga xam ne moom la gëm, moom la wóolu. Cheikh Bara Ndiaye nag nit ku baax la rek, nit ñëpp ñoo am yërmande si Ousmane Sonko mu génn si kaso bi. Ñëpp loolu lañ bëgg, ñun ñëpp loolu la ñu bëgg, mais dañoo bëgg mu raw Mandela si dëgër, mu gën a dëgër Mandela. Ñun loolu la ñuy ñaanal Ousmane Sonko, Yàlla na gën a dëgër Mandela. Mandela def na si kaso bi ñaata at ba tey dañ koy feetee, te man damaa gëm ne Ousmane Sonko moom moo gën a dëgër Mandela, incha Allah. Voilà, Cheikh Bara nag dafa baax rek, nit ku baax la wax dëgg Yàlla, parce que koo xam ne même bi mu nekkee prison sax da doon dimbale prisonniers yi, di si wàllu avocat, di xool nu ñuy def ba ñu génn, di leen dimbale si dund, te moom mu ngi nekk kaso. Kooku nit ku baax la. Waaw, baax rek moo waraloon mu doon def loolu. Te seetaan naa vidéo après laa dem seetaani sax émission bi mu def moom ñoom Sanjoogu. Voilà, ma xam ne kii day wax si cadre ku baax rek, parce que boo xoolee moom sax wax na ne bi mu toogee ak Ousmane Sonko mu ngi doon jéem a def intervention, mu ngi doon wax Sonko ne ko est-ce que du ma dem uti ay intervention yoo xam ne pour lii bu ma am. Sonko, président Ousmane Sonko ne ko man Yàlla rek laa gëm, maanaam baatu Yàlla bi dafa dellu si waat foofu. Waaw, sëñ Mountakha nag moom rôlam la def, kilifa diine la, bu gisee ay tooñ mun na wax ne tooñ yi moom na dakk. Waaw, ñoom ñëpp seen rôle la ñuy def. Waaye nag Sénégal moom ku ko bëgg a defar moom fexeel ba jot si pouvoir bi, benn intervention bu mu dox sa diggante ak doomu aadama yi. Voilà, parce que justice moo war a jàpp, justice moo war a bàyyi, ku tooñ ñu atte la. Comme dëkk yii nii li ko avancé la loolu de, te du teree ñu respecté suñu kilifa diine yi, du teree ñu respecté leen, du teree ñu def leen cër. Kilifa diine dafa am fu muy commencé, dafa am fu muy yem. Mais justice kuy tooñ kuy atte, loolu moom yoonu kilifa diine waru faa nekk. Voilà, loolu mooy dëgg. Bu ko defee réew mi mën a dox, ku tooñ ñu atte la, muy El Malick, muy Diomaye, muy Birame Souleye Faye, ba si sa doomu président de la République sax bu defee lu def wut, justice da ko war a atte. Voilà, mais yii nii tant que mu ngi fi am ay intervention dem seeti sëriñ diw pour mu dem génne diw, loolu come on man, dañuy toog fii après ëllëg ñu di ko nettali, ah moom de ba mu fi amee problème sëriñ diw moo defoon intervention.
Sëriñ diw moo taxoon ñu génne ko. Voilà, kum téye ñu ne ah, sëriñ bi, sëriñ diw de moo bañ ko fi jàppee, Cheikh Bara moo demoon seeti sëñ Bass Abdou Khadre wala sëñ Mountakha moo woon diw bañ bàyyi ko. Loolu moom maa ngi ñaanal le président Ousmane Sonko, képp kuy dox si kilifa diine yi pour ñu bàyyi la, Yàlla bu mu antu. Yàlla nga muñ pen bii ñu la ñii tooñ la dugal la, Yàlla nga attan muñ bi ba Yàlla génne la président Ousmane Sonko. Maa ngi lay ñaanal loolu. Bépp intervention bu nit di def boo xam ne dañuy ñaan yow pour ñu bàyyi la, Yàlla bu mu sotti. Waaw, bii sotti daal mooy bi dëgg bi, mooy bu Yàlla bi nga xamante yow moom nga gëm, nga xam ne peuple bi ñu sa ginnaaw di ko xeex ba keroog ngay génn, parce que loolu rek mooy mën a tax bu ëllëgee boo jotee réew mi mën a doxal. Kenn du ñëw si yow naan la bàyyil diw parce que jàppoo bay bàyyi. Président de la République amul droit jàpp, amul droit bàyyi. Bu koy def rek kon wàcc na yoon, nekkatul président de la République, mu ngi def leneen. Kon le président Ousmane Sonko, ñu ngi lay ñaanal barke Alxuraani Karim, Yàlla na la Yàlla jox réew mi si ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi taxaw di xeex di défendre moom li ñu moom. Su boobaa nag képp kuy kilifa diina nga dem bay say tool, yor say daaray Alxuraan, loolu moom ñoom ñoo ko moom. Ñu loolu moom ak kum neex gëm ko la neex, loolu yoonu état newu si. Adduna dafa am lu président de la République moom, am loo xamante ni peuple bi ñoo ko moom. Li peuple bi moom nag mooy affaire u sëriñ ak affaire u gëm-gëm, affaire leen, loolu peuple bi ñoom, loolu ñoom la concerné. Loolu mbiru privé la. Kum neex nga dem jaamu bant wala nga dem jaamu ay xar wala nga dem jaamu ay nag, loolu yow la concerné. Bu la neexee nga mbëkki miir, loolu yow la concerné. Loolu yoonu Sonko, yoonu kuy jiite réew mi nekku si. Voilà, mais kantaa nag li ñu moom muy justice bi, li ñu moom muy réew mi, loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolu président de la République amul droit di ko cërale kenn bàyyi ñi si des. Li ñëpp bokk la. Justice rek li ñu indee problème yëpp ay intervention la. Yow da ngay rey nit fee, ñu woote, ñu woo monsieur le ministre wala monsieur le xawma yaa ma gën a xam gendarme wala alkaati, ñu bàyyi la nga dem ñibbi soon. Nga daje alkaati mu naan la dama lay tëj. Alkaati warul tëj, alkaati dafa war a jàpp dem yóbbu jox procureur. Procureur xool, procureur sax warul jël rek yóbbu kaso, dafa war a def enquête si alkaati bi jàpp ba pare, ba xam ni mu jàppee aw na yoon wala awul yoon, mu soog a jël dem jox juge. Sa waay, sama gars yi, les patriotes, àdduna léegi ñëpp xam ni muy doxee, ñëpp ñoo comprendre ni àdduna di doxee. Voilà, police bu jàppee mun warul tëj, parce que police warul tëj, dafay jàpp mu garder, dañ ko garder loo. Bu garder day dem jox procureur. Procureur warul ñëw rek jël li ko police jox rek mu jël dem sànni ci kaso bi. Procureur dafa war a am ñeneen ñu joxaat ñu def gëstu xool ba xam ndax policier bi ki mu jàpp ndax affaire de haine la wala affaire de tappale la, ñu soog a yóbbu kaso. Kenn waru faa yóbbu nit si ay caaxaan. Ba garde bi nekk biir kaso, garde bi, garde dañ koo jox ne ko gardeel, dafa war a joxe lekk, war a joxe naan, war a joxe heure tëdd ak heure génn, mais amul droit dóor, amul droit def wax bu naqari sa garde, amul droit def ko. Garde yi, garde prisonniers yi amul droit def ko. Loolu ku nekk xam na ko. Léegi adduna bi ñëpp a xam lu mu demee. Léegi nag naka la garde di jàppee nit di dóor? Ñun dem nañ kaso, man dem naa kaso Sénégal, Amérique gii dem naa fi kaso, toujours ma nettali ko. Fii boo demee criminel yi duñu leen di boole, ñi rey nit fee la ñuy nekk, ñi sàcc fee la ñuy nekk, ñi tooñ fee la ñuy nekk, ñi nga xam ne dañoo nekk am yeneen problème fee la ñuy nekk. Bokkuñ, duñu leen sax boole pour bañ leen influence. Sénégal dañuy boole criminel yeeg caga jeeg jaaykatu sàngara yeeg jaaykatu dorog yi yëpp la ñuy boole benn kaso. Jël ay mineur boole leen ak yeneen ak yeneen benn kaso. Simila taatu neen ba pare ba come on man, Sénégal li fa am, billaay wallaay, Sénégal ah dafa laaj raxas ba mu set defaraat. Waaw. Parce que même fii booy dugg kaso dañuy jël sa yére yi ngay dugaale kaso, dañuy jël yére yi nga yor yow la ñuy jël jox la benn boîte nga dem dugal fa sa yére yi, ñu def fi sa tur, jox la, def si caabi, def si sa numéro bi nekk bi nga xam mooy sa numéro prison. Boo génnee fa ngay dem, numéro boobu la ñuy wax nga dem génne sa yére yooyu noonu. Léegi ñu jox la yeneen yére yoo xam ne moom ngay sol si kaso bi. Moom ay machine yoo xamante pour fóot la, ñu lay changer yére semaine bu ne di nga changer yére, suma juumul ñaari yoon, yoo xam ne yére prison bi la. Jox la ay seulement bu dee tàngaay la, bu dee seddaay la, ñu jox la ay jaget. Ah mais loolu mooy loolu àdduna pour doomu aadama la. Ah defar am na ñoo xam ne bu dee peine bi dafa yàgg ñu leen yóbbu di leen bayloo, jox leen yóbbu leen si tool yi ñuy bay. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a moom, parce que àdduna lépp pour doomu aadama la. Yàlla suñu borom bu muy def àdduna bi da tera àdduna bi da ko def pour doomu aadama yi, defalu ko pour leneen. Yàlla bu doomu aadama amuloon ak jinne du def àdduna. Kon pourquoi waruñoo mën a respecter doomu aadama? Loolu mooy laaj bi. Kon le président Ousmane Sonko, yow yaay ki war a defar Sénégal, Yàlla nga defar Sénégal. Waaye intervention yi ñi di def nii, képp kuy dem di wëri sëriñ bu génne Ousmane Sonko fu mu nekk, yow xamoo lu ñuy xeex, ndax loolu mooy système. Système bu ñu koy wax mooy jëfin, doxalin. Voilà, kon Cheikh Bara foofu moom xam naa ne xolu kii bi moo ñëw rek, xolu yërmande bi moo ñëw rek.
Nga toog xalaat, voilà, comme ni la ko gars yi doon defalee, dem ñaan sëñ bi ne Seex sëñ na sëñ bi wax Macky mu bàyyi Cheikh Bara wala affaire yooyu nga bëgg a fay bor bi, ndax vraiment xam naa yërmande. Mais nag yooyu moom, képp ku nekk Pastef moom, c'est bon, mu moytu ko. Képp kuy xeex projet bi, ku xam Ousmane Sonko sax doo def loolu. Ku xam Ousmane Sonko doo ko ñaanal intervention. Wóor na Alxuraan, Ousmane Sonko du ku ñuy ñaanal intervention. Bu leen ko defati, bu leen demati mukk di dem si benn sëriñ naan ko nañ, parce que ñun tey problème yi ñu dundee, sëriñ see ñu ko teg. Ñun tàggoo woon nañ ak Macky bu yàgg, wóor na Yàlla. Voilà, nañ ñu bàyyi rek ñu xeex suñu xeex ba Yàlla may ñu ndam, Sénégal set wecc, sëriñ si dem bay toppatoo seen daaray Alxuraan. Ku leen war a gëm, gëm leen, ku leen warta gëm, gëm leneen. Gëm ma moom du force. Voilà, léegi nag li ñu bokk lépp mooy réew mi. Ku sàcc ñu tëj la, ku rey nit ñu atte la, teg la si yoon. Voilà, amul ay woote téléphone fii, coup de fil fii, ku ëpp, voilà, wool ma diw, ministre diw, affaire yooyu noonu, jël xaalis réew mi dem jox ay takk, romb ay dëkk yu xiif, dem yóbbu si kër sëriñ si naa leen jox, fekk xaalis boobu noonu mbooloo mi ñëpp ñoo ko moom. Li Ousmane Sonko wax, li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Lépp luy dem si kër sëriñ si, ñu dem Assemblée nationale woote ay budget jox leen ko, parce que yéen a ko moom, xaalisu réew mi la, da ngeen see bokk. Ngeen gàmmu seen gàmmu yu neex, ngeen màggal seen màggal yu neex. Voilà, fekk yéen loolu xaalis boobu sax da ngeen koy jot, da ngeen siy jot sax mu lew leen, parce que askan bi, muy catholique bi, muy chrétien bi, muy jullit bi, ñëpp ñoo ànd ne xaalis bi nañ ko nattal gàmmu gi wala màggal gi. Boobu xaalis dafay lew. Voilà, gàmmu yu neex ngeen di gàmmu. Léegi nag ku yor say milliard, ku doon sa milliardaire, am taalibe ay milliardaire wala millionnaire bu ñëw xëpp xaalis, loolu yoonu état newu si, loolu yoonu kenn newu si. Voilà, léegi nag loolu la quoi. Ñun su xeex boobu la ñu nekk, ay ndaw lañ, bu ñu kenn yàqal nag suñu kanam nag, li ñu jëm suñu kanam, lu ñu jëm nii kafuñu si, réewuñu si, pour mu leer. Voilà, contre ñu sëriñ, amuñu problème mu sëriñ, si kër sëriñ si lañ dëkk, ñun ñëpp ay sëriñ lañ. Wante nag ñun moom, Ousmane Sonko moom, kenn bu kenn dem di ñaan benn sëriñ naan nañu na Macky Sall bàyyi Ousmane Sonko ak yooyu. Voilà, nañ ñu jàppale si yooyu rek. Voilà, sëriñ yi nañ dem bay, nañ dem defar seen daara yi. Ñoon loolu la leen fi Yàlla indi, mission, seen mission jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag mooy nga tabax nit, def si boppam xuraan, fexe jàngal ko liggéey. Voilà, état nag accompagner la, état moom mooy accompagner loolu yëpp pour mu jëm si kanam. Salaamaaleykum wa rahmatullah, big up naa.